Na ñu ngi koy rafetlu, fas yéene ko ànd ak yéen. Démb ci ngoon rek am na ndaje muñ doon def assemblée générale bu Rawdu Rayaahin. Wax nañ ci loolu, wax ne dafa bëgg am jataay bu ñu bëggoon a def boo xam ne dañ ciy xamle ay téere yoo xam ne dafa aju ci sëriñ bi ak liggéeyu sëriñ bi. Lu mel nii jàpp naa ne dañ ci mën a waxtaan ak ñoom, ñu mën cee jàppalante ak ñoom. Foire boobu nag lu am solo la, lu am solo la. Ba naa ne bu ngeen ko defee Masaalikul Jinaan, ni nga ko waxee, nga xam ne moom taxawaayam ci yoon wi ak li muy tekki ci yoon murit, rawatina tur wi rek, ñu wax ñu defe fa loo xam ne lu mbind la jëm ci sëriñ bi, loolu lu am solo la. Incha Allah loolu dañ ko ànd ak yéen bu ngeen ñëwee ci dëkk bi ci màggal gi itam. Incha Allah Rawdu Rayaahin dana ko ànd ak yéen. Di ci sant bu baax a baax a baax, di ci gërëm, fas yéen daal jàppalante gi moom di wéy ba faaw. Waaw, kon ñu ngi leen di xamal ne daal yii ngeen fi dox yëpp dafa dëppoog noonu Rawdu Rayaahin gi nga xam ne it ñooy mbooloo mi sëriñ bi bokk ci, sëriñ inspecteur Lo ak mbooloo yu bari nekk bokk ci, di ci def moom itam di jàmbaar lool ci liggéey bi. Bind bokk na ci liñ gën a mën a def. Ñu bari xëy na seeni conférence yi gis ak yooyu, waaye li ñu bind moom itam lu bari la. Bokk na ci téere sëriñ bi ci boppam yoo xam ne dañ koy jéem a bindaat ci anam goo xam ne am na ci yoo xam ne dañ koy bind ci anam goo xam ne dana gën a mën a dana mën a gën a neex a jëfandikoo, di ko yaatal itam ba muy gën a kii. Loolu def nañ ci liggéey bu bari, waaye am na loo xam ne dañ koy bind ci sëriñ bi nag, téere yu baree bari am na ci yuñ génne, am na ci ren ji buñ bëgg a génne boo xam ne mën nañoo wax ne li tàmbalee ca Mbàkke Bawal, mooy ci njëlbeenu sëriñ bi ba bi mu ñibbisee Tuubaa, lépp a ngi ci.